Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, amaan mbégte ci yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax seen bi nga xam ne moom mooy Hamalma TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax a baax a baax ci chaîne bi, te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Di leen comme ni leen ko faral toppalee ci waxtu julli yi, heure de prière yi di 6 au 12 juin 2025, waaye di 9 au 15 Zulhijja 1446. Ñu ngi salaatu 5 heures 25 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 40 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes, takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile, timis ñu ngi koy julli 19 heures 46, geewee ñu ngi koy julli 20 heures 46. Di wax yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci yeneen régions yi, lu ci mel ne région de Thiès yaa ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Di wax tey ji loolu la leen indiloon ci fii ci waxtu julli yi. Di leen baalu àq bu baax a baax a baax, te di leen baalu àq, di wax Yàlla ñu Yàlla boole baal te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey rek nekk bisu Arafat, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñuy ñaan, suñuy sarax, suñuy jaamu Yàlla. Tabaski bi nga xam ne moom la ñu jëmmal tamit, suñu borom nangul ñu si jaamu Yàlla yi ñu ciy def yëpp. Kon di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Jërë ngeen jëf.